Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi. Ginnaaw nag bañ doon wax dafa feebar wala feebarul, moom imaam Alioune Badara Ndao, jamono ji rek mbokk yi, lu ñu mën a xamal mooy génn na àdduna. Moom nag ci feebaram boobu nga xamante ni sonaloon na ko loolu. Moom nag am na sax ñu naan feebar bii nii nga xamante ni moo faat kii di imaam Alioune Badara Ndao, jëlewu ko fenn fudul foofee ca kaso bu Rebeuss. Luñ ko doon toppee nag nekkul dara lu dul malfaiteur ak li nga xamante ni mooy affaire terroriste. Te nag moom imaam Alioune Badara Ndao dafa mel ni kat leeraloon na boppam foofee ca Walfadjri. Waaye nag loolee sax moo tax ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye nekk foofee ca Pastef, moom nag ginnaaw loolee sax yëkkati na ay kàddu, ay témoignage di ko def si ki nga xamante ni mooy imaam Alioune Badara Ndao. Nee na nag imaam boobu ab imaam boo xamante ni bu bëri xam-xam la, ndaxte nag ñoom ñaar daan nañu wax si téléphone, mais nag saa yu déggee voix bi day xam ni carrément ab nit bu dëggu, nit boo xamante ni bu am diine, nit bu bëgg li nga xamante ni mooy Sénégal am jàmm rek moo ko tax a jóg. Moom nag bu gisee ni nit kooku rek buñ ko jëlee naan ko ab terroriste nga sax rek nga, wala sax ñu lay jiin ab terroriste, loolu moom da koy jaaxal. Moom imaam Alioune Badara Ndao nag, ginnaaw ba mu génnee fii ci àdduna, kii di Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ay kàddu yu am solo solo loolu di wax ni ñi nga xamante ni ñooy waa Observateur defoon nañ li ni mel, maanaam jiin ko ab acte terroriste. Moomee sax xamul nag kan moo bind li ni mel, moom Bassirou Diomaye Faye. Waaye nag amoon na la ko métti loolu. Moom nag Bassirou Diomaye Faye mi ngi ñëwaat si acte yi nga xamante ni rek la nit ñi di def, di wax, di accuser nit, te loolu amuñu si dëgg, amuñu si. Moom nag nee na ñi nga xamante ni rek ñoo defoon loolu nekkul ñenn ñu dul waa L'Observateur. Yëkkati nag ay kàddu yoo xamante ni dañ ko teg si ki nga xamante ni mooy imam Aliou Badara Ndao, naan ab jihadiste rek la, wala sax koo xamante ni rek dafay dox si affaire terroriste. Te loolu dañoo jàpp ni du dëgg, du yoon. Moom mi nga xamante ni nag dañ koo jàpp di ko torturer, loolee rek la Alioune Badara kii wala sax loolee rek la ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye di naqarlu, te nag mu koy déplorer bu baax a baax. Nee na nag avant mu génn àdduna, lu mu gën a métti rek mooy li nga ñi nga ki nga xamante ni mooy imam Alioune Badara Ndao, bañ ko jàppee foofee ca kaso bu Rebeuss, jàbbanteloo nañ ko nag fii si kaso yu nekk biir Sénégal te tëj ko lu ëpp 2 at. Moom Diomaye Faye rek, moom sax Bassirou Diomaye Faye mu ngi ñëwaat si torture yi nga xamante ni moom lañ torturé woon kii di imam Alioune Badara Ndao. Nee ne loolu du dëgg, du yoon, te Sénégal nag dañ cee war a jukko, sinon dina ñaaw lool.